Xibaar yi li ci gën a fës bokk na ci ñaari pêcheurs yu dëkk foofee ca Mbour, ñu fekk leen ñu faatu. Dinañ dem fale ca Guinée ak benn naufrage, benn pirogue bi nga xamante ne moom lañ fay nemmeeku ba mu jur lu toll 14 doomu adama yi nga xamante ne ñoo ci faatu ak ñu bëri ñi nga xamante ne kenn gisatu leen. Dinañ ci bokk wàllum yoon ak plainte bi nga xamante ne waa Dakar Actu moom la ñu jëbaloon kii di Prési Cissé ak ay ñoñam. Plainte boobu finalement waa Dakar Actu daal dinañ ko retiré. Dinañ wax tamit affaire bébé bi nga xamante ne moo faatu woon ci benn crèche bu ñu duppee Cigogne Bleue. Lu yeesa am na ci lii yëpp buñ ko faram-fàccee dinañ ci toftal xibaaru tàggat yaram ak match bi dox diggante Sénégal ak ñi di waa Eswatini. Asalaamaaleykum mbokk yi, comme niñ ko waxee woon ca bopp lañ koy tàmbale. Ginnaaw ñetti pêcheurs yi nga xamante ne ñoo dëkk foofee ca Caaroy géej réer rek ba kenn gisatu leen semaine bi ñu weesu ci waxi Ngor, amaat na ñaari nappkat yi nga xamante ne dëkk foofee ca Mbuur ñi nga xamante ne dañ leen a fekk ñu faatu ci waxi jiife. Kenn ki mu ngi wuyoo ci turu Malick Kane, atam war a toll ci 50 ak benn doomam di Makkaan war a am lu toll ak 15 at, demoon géej ci jamono yi nga xamante ne ngelaw bu métti lañ doon nemmeeku. Wax ci précisé ak ay ñoñam yi nga xamante ne ñoo saagoon waa Dakar Actu ak seen administrateur bu ñu jàpp leen téye leen en garde à vue fale ca dikk. Soo moytul dinañ ñibbiwaat seen kër sauf retournement de situation bu dernière minute ca Dakar Actu, ndax ñoo defoon ñoo déposé woon benn plainte contre 14 internet yi nga xamante ne dañoo amaloon benn commentaire di saaga waa Dakar Actu ak seen administrateur. Bu ñu sukkandikoo ci waa Libération Online, waa Dakar Actu daal dinañ retirer plainte bi ñu defoon ginnaaw bu kii di Marcel Diagne jégalu ki directeur du publication ci site boobee. Laaj bi ñu samp nag ex nekkul ni kii di Serigne Diagne moo jaar foofe, loolu la journal bi daal di xamle. Ñu dem fële ca Guinée ak seen gouvernement bi nga xamante ne moo daal di xamle ci benn communiqué ne benn pirogue bi ñu identifié moo doon transporter ay passagers clandestinement bi ci guddi te amul benn kaaraange moo daal di suux ci wax yi nekk fële ca Madina Kukuba. Ci benn communiqué bi ñu mën cee jàng ne lu toll 14 doomu adama ñoo ci faatu, benn waay moom lañ ñu gisatul ak lu toll 15 blessé, maanaam yi nga xamante ne ñoo ci gaañu. Ñoom ñi ñu yóbbu leen ci kër docteur yi. Gouvernement bi ginnaaw bi mu ñaawlee lu nu mel daal dina ubbi ci benn l'enquête ngir xam lu waral bile accident. Ñu jógee fële ca Guinée ñëwaat fii ci Sénégal ak l'enquête bi ñu doon amal ci benn bébé bi faatu woon ci benn crèche bu ñu duppee Cigogne Bleue. Ñu ngi koy wéyal bu baax a baax. Lu yees am na ci ndax juge bu huitième cabinet daal dina tàmbale audition yi. Ki nga xamante ne mooy waajuru bébé bi moom la ñuy convoqué niki tey ji par le magistrat instructeur ngir ñu daal di ko déglu si lu nu mel. Si noone tamit bu ñu sukkandikoo ci journal bi du Les Échos, juge bi dina déglu tamit ki nga xamante ne moo jiite crèche boobu lu jëm ci wàllum témoin. Ñu jeexale ko ci wàllum tàggat yaram ak match bi nga xamante ne moo dox diggante Sénégal ak ñi di waa Eswatini niki tey ji bu 16h jotee ci lu jëm ci qualification CAN 2021. Lions yi sax jamono ji décroché na ne seen ticket de qualification ak tamit ñoo jiitu ci poule boobe. Aliou Cissé ak ay ndawam dinañ dalal waa Eswatini fale ca Thiès bi nga xamante ne match boobu foofu la war a amee. Mbokki xibaar yi buur ba beneen yoon.